Sama kanam. Ok, let's go. Yéen ñiy seetaan, ñi ngi àndandoo ko ki nga xam ne mooy Petit Ndoye, le grand caméraman de la TFM, le grand caméraman de la TFM. Ku ci mel ni sëñ Jili borom Bagdad, nee naa ko moom mooy Abdou Khadre, moom tamit le grand caméraman de la TFM. Kon bu leen fàtte ni Amina Poté mooy présenté émission bi, waaye Alaaji Malick moo koy réalisé. Alaaji Malick, am naa benn vidéo bu neex bu ma la yónnee. Ah Petit, yónnee nga ko ko. Alaaji Malick, am naa benn vidéo bu neex bu ma la yónnee, tellement que xale bi dama ko xool mu neex ma, ma envoyé la ko. Li mu wax lépp ci man nag moo tax ma xam man dama bëgg koy wax ci man. Léegi nag lu ñu waxate ci man dama koy dugal télé. En petit ay jëw ak lépp moo xale bi daa wax ci man nag, waaye lu baax la wax, da nga koy dugal télé. Ku waxate ci man dama koy dugal télé. Ay ca yéen ñiy seetaan nag, bu leen fàtte ni numéro téléphone yi ma leen di bëgg a fàttali ci ngeen mën a dugg pour mën a jël li nga xam ne mooy seen ay xaalis. Yéen nag xaalis bi ñuy mayee ñun dañ naan ndékki wala dépense, waaye yow yaay xool lan nga ci bëgg a def, ndax ay temps ñu jox la ndékki fekk nga ndékki ba pare, ay temps ñu jox la dépense fekk nga nduggi woon ba pare. Ay ca kon préparé leen, woo ma ci 88 628 20 20, waaye 88 628 72 86, 88 628 04 05, 88 628 22 22, 88 628 65 65. Ngeen jot ma man Amina Poté, jox leen seeni enveloppe bu 5000 wala 15 000 wala 50 000, 100 000 francs. Mais ça dépend ci ban soxla nga am, ça dépend lan nga may wax ni moom nga bëgg ñu fajal la ko, ñu vérifier bu fekkee ne ok na ñu valider. Ay ci kon maa ngi leen di xaar ci téléphone bi. Xaalis bi yéen a ko moom, bu leen ko fi bàyyi, daw leen ngeen jël numéro yi ma leen jox, ngeen woote ci pour ñu mën leen a jox seen xaalis. Ay ca bu leen fàtte nag ne fan yi incha allahu rabbi Pape ma ngay préparé tournée internationale boo xamante ne ni Youssou da koo booleeg waa CNN ak waa BBC, dañ defi benn formation. Pape, Youssou ne ko pourtant Pape tu es intelligent, bàyyil ñu boole la ci concours boobu. Xam naa sax nag Pape mën ngaa bañ a indi ndam, waaye di nga fa jëlee expérience. Youssou Ndour boole na Pape Cheikh ci concours bu mag boobu nga xam ne ma ngay xewee ci Amérique, muy concours entre les présentateurs de télévision. Waaye Youssou, man def naa fi lu ne. Boo demee bay fayal Pape ay concours, mënoon nga maa fayal, bàyyi ma ma dem. Mais nag amul problème, bu Pape demee demel na leen yéen ñëpp, ngeen continuer nag di ko ñaanal te xam ne incha allahu rabbi bientôt Baye Cheikh dina mel ni lu absenté ci télé bi pour dem ci concours boobu nga xam ne télé yu mag ya ca kaw ñoo koy def. Ndeysaan Youssou dugg na ci lu ne, indi na fi trophée bu ne. Léegi nag ay employé am lay yebal, moo tax incha allah bientôt Pape Cheikh Amérique ci boobu nga xam ne concours BBC, CN ak yeneen télé yu mag. Nu mu tudd CNN. Mais CNN ak CNN yow lan mooy dif CNN CNN? Mais ñoom xanaa dañ bëgg nen. Ay ca kon bàyyi leen xel Pape Cheikh fu ngeen toll rek di ko ci ñaanal suñ borom may ko ci ndam, ndax bu ko neexoon nag moom maa jigéen du ko def, mais lu baax lu ne rek mi ngi koy jéem ci doomu aadama yi, rawatina xale yi mu àndal fii kër gi. Nee naa la kenn pertul. Ay ca clip bi jàll na, léegi li ci des mooy jël téléphone doog a ñëw. Ah, Thione Seck ak Youssou Ndour ñoom laa fi am, ndax man franchement dama bëgg di dund lu neex. Man sama yoon ci li xew ci àddina, mais man je ma bëgg di ko get, te man pour ma get ko il faut que may dund l'original, di dund li nga xam ne réalité, di dund li nga xam ne mooy li nga xam ne dama ciy jàpp sama capaca. Kon Alaaji Malick, boo amee ki ci ligne bi, boo ma ko joxee ma ne ko allo, teral ko mu dem. Nga ñëw nag ci Rabana wala tux bi bu Bercy, Youssou Ndour ak Thione Seck. Macha allah, nee naa la Youssou lim am ci xolam lépp ci lu baax, keroog waxal na ko Thione, jox na ko ko, tagg na ko mu jub, waaye Thione it delloo ko ko, ndax Thione nitu teraanga la. Macha allah, toog na toog ba si luy se teglante ay tànkam, woy na ba woy suñuy maam ja ca kaw, ne ko dégg naa ndey soxnaa ngi ci kaw. Yooyu yëpp bëgg naa ngeen bàyyi ko xel, parce que nee naa la duo Thione ak Youssou Ndour dafa nekk loo xamante ne réew mi ñoo ko soxla. Ah, nee naa na ñëpp arrière bàyyi ñoom Thione, ñoom Père Ouza. Xam naa sax di nga ma defal ci kanam tuuti, peut-être de lundi prochain incha allah, nga defal ma li nga xam ni mooy entre Père Ouza, Omar Pène ak Youssou def nañ duo bu neex. Waa ëllëg si biir ak fondement bi. Ah, indil ma Père Ouza, indil ma ñoom ñëpp. Man dama bëgg ñooñ quoi, parce que musique bu njëkk petit dafa neexoon. Léegi nag dañ commencé di yàgg, bañ demee ba CD di jar 100 ci tali bi, nga war a xam ne ñi ngi nag ci yoonu yàq musique. Xam naa ci kanam tuuti dana gën a wàcc, ndax kele bi 700 lay jar léegi, te kele bi day def plus de ñaata son, ay millions son. Kon ñu dem góorgóorluwaat, bàyyiwaat xel, joxaat suñ bopp valeur, muy musique ak lu mu mënti doon. Yow mi présenté.
Boo taxawee ci plateau yi, tojal émission yi, defal lu la neex. Ah, boo xoolee coon bu démb, Youssou Ndour bu démb, ak nañuy solo, nañ doon feccee pour gagner lan seen live, pour lan am ndam ci musique, xooluñu woon ku leen xool ak ku leen ŋàññi. Waaye après plateau nag, su yére bi teg ko ne ba ku la fekk fa nga toog xam ne nit ko am fulla nga. Mën nañ la yeb à distance, waaye ku toog ak yow xam yaay kan, loolu dara nekku ci. Ay ca kon Alaaji Malick, jox ma ki ci ligne bi, ma may ko léegi. Yaay xool 100 000, 50 000, ma déparé 100 000. Ma def ko dugg, ma may la 100 000. Bàyyi rek ma déparé 50 000 moo gën. Waaw, d'accord. Kon ku dugg ma may la nu mu gën a gaawee ci diggante bi nag, buñ ceencee ma changé, waaye ku dugg ma may la 50 000. Allo, ki ci ligne bi?
Allo, waaw.
Oui, mon frère, noo def?
Oui, maa ngi sant Yàlla wér.
Ay ca yow, fan nga may woowee?
Maa ngi woowee depuis Saly.
Ok, dama lay jox proposition yi, waaye ça dépend ci maag yow suñ communication ni muy demee. Bu fekkee neex na ba ma yëg ko, dama lay may 100 000.
Waaw.
Bu fekkee demi neex la.
Waaw.
D'accord. Bu fekkee neex na ba ma yëg ko, dama lay may 100 000.
Waaw. Waaw.
Bu dee demi neex la, dama lay may 50 000.
Waaw. Waaw.
Bu dee waaj a neex la it, di nga am 25 000.
Waaw.
Bu fekkee neexul nag, da ngay laal 15.
Waaw. Waaw.
Ay ca yow yaay xool nan ngay def ba mu nekk neex wala demi neex. Xam nga dafa am crème demi crémé ak demi crème lait. Ay ca yow déjà présenté wul ñu xool yaay kan.
Man la Mamadou Sonko.
Waaye yow la Mamadou Sonko. Foo ñuy woowee, Mamadou?
Maa ngi wootee Saly.
Mamadou Sonko, yow nan nga dundee mbënn mi? Nan nga dundee taw bu bari bi ren?
Ah, taw bi xanaa metti rek, billaahi.
Ay ca léegi, entre corona ak nawet bi, lu gën a xew?
Ah, instant yi kay corona bi moo gën a xew moom.
Ah, corona bee gën a xew.
Waaw.
Mais nawet bi xew na de gain, scooter yi di fey, nag yi di dem.
Ah, mais corona bi instant yi moo gën a garaaw. Instant yi corona bi moo gën a metti de, Amina.
Hors sujet.
Ah, hors sujet, Amina, corona bi instant yi gars yu bëri liggéeyuñu, xam nga gars yu bëri liggéeyuñu.
Mais fi mu ne nii man waxuma ci li fi nekk gën a metti, li xew laa wax. Lan moo gën a nekk fi mu ne nii actualité entre corona ak mbënd mi?
Waa, instant yi mbënd mi moom metti na quoi, ak gars yoo xam ne seen kër yi day taan yi, loolu tamit metti na trop, billaahi.
Parfait. Léegi entre mbënd mi ak am na lan moo xewaatoon barki démb? Am na lu xew barki démb? Patienté rek. Ah, entre mbënd mi ak bac bi, ban moo gën a xew?
Entre mbënd mi ak bac bi, ah, man de maa ngi si mbënd bi.
Ah, yaa ngi ci mbënd mi yow.
Waaw.
D'accord, yow mës nga xuus, mës na taw ba taa nga dugg ci ndox, nga xuus nii?
Waaw, mës naa xuus ba taakay, billaahi. Waaw.
Ok, loolu fan la la dalee woon?
Mi ngi ma dalee woon fii côté Mbour quoi.
Feebar bu nawet di joxe, boo ci trouvé ñaar ma may la léegi, barki Serigne Saliou, enveloppe nga dem. Yow nawet yan feebar lay joxe yoo xamante ne nit ñi xamuñu ko bu baax?
Waaw, nawet.
Waaw,
mën na joxe ay am na ñoo xam ne seen yaram dafa seexlu quoi. Mën na def ay picc quoi. Kon man des fois su ma duggee si ndox mi nii, sama yaram day am ay picc quoi.
D'accord, day am picc ah.
Waaw, day am ay picc yooyu. Ay war-waraan yooyu.
Ah, war-waraan moom kii la.
Waaw.
Rabu àll la war-waraan. Arbis nga bëgg wax yow.
Arbis, mais bu tooyee nii.
Dommage, bàyyi ma may ko 3000 parce que li ma bëgg mu wax ma ko, waxuma ko. Mamadou, xam naa dama lay wàccee 15 000, moo gën neen, moo gën ma bàyyi la fii muy dagg te doo téye ah.
Waaw, jox ma 25 000, Amina.
Non Jo, waxoo fi dara nag yow tamit. Jo, nañ waxante dëgg, li ma la laaj tontu woo ci, da nga juum ñaari yoon, ma bàyyi la ci ligne bi. Baal ma jox la bala muy dagg. Jo, jël ngeen ko? Waaw, Kumba, jël nga ko est-ce que? Waa ayca, waa d'accord. TFM ndeysaan danoo bari yërmande, dama lii man teema cee sax xam teema cee xam. Ay ca Alaaji Malick mi ngi may wax am na keneen ku nekk ci ligne bi. Kumba, yaa ma gën a noow pare non mën a guma may 50 000, baal ma maye léegi 25 000 ndax li ma leen di laaj tontooguñ ci. Allo, neex 100, demi neex 50, waaja neex 25, naqadi 15. Mais loolu peut boo ko amee looy wax? Ma nuyu sax borom agence de voyage boobu nga xam ne aji loolu Assa Bombe moom, macha Allah, kenn du moom ci ñun. Ah, nee naa la billet avion yi da koy yombal ba mu yomb, boo waxee mu ne nit ñi amuñu xaalis. Kooku c'est ma sœur d'amour. Kooku mooy njàmbur njàmbur bi dëkk Louga. Kooku mooy xale bi nga xam ne amul complexe, faalewul ku fi juddoo ak ku juddoo ca kaw ak ci suuf. Moom macha Allah li mu doon, elle est fière de nekk Adjalo Assa Bombe, sama njàmbur njàmbur boobu nga xam ne macha Allah partenaire la fii ci plateau bi. Ay ca jox ma ko. Allo, oui.
Oui, Amina.
Sa amul yërëm talu de, lii du bac, du compo, du rappel.
Amina, sa solu bee ma daaneel moo tax.
Sama lan?
Sa sañse bee ma daaneel.
Est-ce que neex na la? Jëlal leen ko yéen tamit.
Ay, tunique bi daaneel na ma.
Kii nag may leen ko xaalis nag. Kumba, kii ñaata nga ko bëgg a may? Xaaral ma dox.
Est-ce que loo wax?
Tunique bi moo ma daaneel, barki Yàlla.
Ay waay, bu fekkoon nag jot na la, da nga koy jël si léegi. Yow na am na luy wadd fii ci ginnaaw de, nu ma mën a jàddal.
Ah.
Ma tourné rek.
Amina, ci suuf.
Ay waay, dafa dem, am na ku ko buux, mais ki ko buux jox leen ma ko petit, ki ko buux jox leen ma ko, jarul may clip, bàyyi leen rek ma gérer ko nii, man guerrier laa, man nii laa koy gérer. Waaw, léegi ngeen dégg lu ne toog nag, xam leen ne ay micro la. Fi mu ne am na luy waaj a wadd, am na luy waaj a wadd de, eh, am na luy waaj a wadd de. May leen ma clip ñëw gaaw, am na luy waaj a wadd de, am na luy waaj a wadd. May leen ma clip, am na, mi ngi wadd, mi ngi wadd. Clip, clip, clip. Pourquoi yow tu veux pas écouter quand je parle? Il faut que ñi yow xam nga lan la émission direct, kenn du ci jàng liggéey. Yow dëggeen muy calli calli nii ni ku lap. Yow looy mel ne ku naan essence nii, looy cëppi cëppi ni ku naan essence dëggeen. Léegi baal ma ne la la professionnelle ba pare. Yow mi ni nga jàng see tey sa yaay, yow foo koy bàyyi booy xëy? Jox leen ma turam kii après. Te yow nag jili boobu ba tey mosoo juum. Nañ leen di échange kii bu dend ak moom tey, suba keneen dend ak moom, ndax côté bii gis naa ko fi taxaw juum ba xale bi ñëwee ba tey ñi fi taxaw dañuy changer câble yi rek di jaawaat le. Ah, baax na, mbir mi moo demee noonu rek. Ndeysaan, fii nañ ma waatal ban xale bu góor moo dund ba am 40 ans musul juum ndax jigéen. Barki Sëriñ Tuubaa, xoolal ñi ay câble yu ñuy jaawaatle ci stagiaire bu bees. Te xale bi taxu ko féroce noonu de, xale bu yaru la. Yow kii bu féroce woon xanaa da leen di rey. Pare ngeen ma dem. Yow jiili jiili, contrat ak salaire du fo. Te xale bi démb ba tey xarma it da doon jum fan yii, moom dafa dem ba dooleem jeex, ñu indi jiili remplacé. Day petit, yow moom yaa ngi ci forme ndax kenn jegewu la. Ñëwal, tegal leen ko, ñëwal, ñëwal ñu fecc. Ayca, ñu dem jël ko ci ligne bi. Ñu ngi may wax ne ma téléphone baa ngi xar. Allo, oui, bàyyi ko mu dugg kay. Allo, allo, allo. Waaw, merci beaucoup. Modou Gueye Héritage moo ma ko solal. Waaye bu leen fàtte tamit ni Amina Poté habillée par Modou Gueye Héritage, série Ami ak Bichiri, Baye Fallou ak Mama Ndioba ak Saliou. Allo, waaw, bàyyi ko mu ñëw. Allo, ok, bu fekkee ne dafa am problème nga kii ma, nga bàyyi ma ma dem joxe dédicace yi. Allo, oui, allo.
Allo, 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 Amina Poté, yaa ngi may dégg?
Mais maa ngi lay dégg bu baax, gayen.
Waaw, man damaa foog déggoo ma nii de, mais si loo nekk?
Mais sant Serigne Saliou booy, man suba ba tey maa ngi naan allo, allo, gayen.
Waaye billaay wallaay, boobu léegi maa ngi woote di la seetaan, di la nemmeeku bu baax a baax.
Mais gayen, barke Serigne Touba, perte nañ ay 10 personnes ci allo bi ñu waxante noonu. Foo nekkoon ba affaire bi réseau bi Ah.
Kontaan naa si yow de. Mais kontaan naa si yow ak li ngay def de.
Barke Cheikhul Khadim Mbacke, fii la gën a neexee yow.
Billaay wallaay, mais xoolal.
Mais yaa ngi diwaanu fan nii, Baye Fall?
Man maa ngi diwaanu Kër Massar unité 2 nii. Si
Yaa ngi unité 2, yaa ngi préparé màggal gi, gayen.
Waaye màggal gi rek ñu bëgg a dem nii, bëgg luñ safara nii, billaay.
Non, ñun am nañ promo màggal, li ma lay may du bokk ak dara sa paas ak bis bi ñu lay dugal, gayen.
Waaye looy wax ni?
Barki Serigne Touba, dañ koy xolal, dañ koy def ndax ku tedd kii.
Kontaan naa si yow de, billaay, ku tedd ki da lay fay nag, billaay.
Non, yow bul juum, affaire yi amul kii, amul tànk gannaaw.
Ah.
Barki Cheikh Mountakha Bassir.
Billaay wallaay, ca kaw ca kanam, jàmm rek ngay am nag, xoolal mbir.
Léegi nag xam nga nu may defanteeg yow? Moom du ma sa defante nag. Xam nga nu may defanteeg yow mu dem. Kumba, jox ma ki ko puus. C'est normal, heure bi téléphone bi dafay saturé, ba tax na dañuy dem wax happy birthday à Mama Fala naaru Ndey Ngara ak Pape Cissé. Ah, joyeux anniversaire Mama Fala, borom trondo bu bari jom boobule. Loo dund doyul mama, trondo Fat Fall la, waaye trondo mama mu aas la, trondo Saliha la. Kon Mama Fala, dañu lay wax dundal ba doyal. Ayca, allo, ki ci ligne bi?
Allô, allô.
Oui.
Oui, ça va?
Mon grand.
Ça va, na nga def?
Ça va très bien.
Ça va bien. Lu
Et toi, vous nous appelez d'où?
Ça va, de Dakar.
À Dakar, à quel côté?
Vers Nord Foire.
Nord Foire. Da nga am souci?
Bon, ci seen xewal yi rek laa bëggoon ah.
Waa, xewal yi amul benn problème. Jox ñu sa âge, ñu xool ñaata lañ lay may.
Ak sa robe bu bleu bi.
Ah d'accord, robe bi moom xam naa ne grand da nga koy sol. Téléphone bi dafa saturé, c'est normal à cette heure-ci. Allo? Xam nga li tax làkk tubaab bu jubut neex petit?
En général ñi ngay àndal yow it say genre lan duñ dégg tubaab. Yow boo ko neexalee tuuti dañ naan ma ngi fay toj. Est-ce que comprendre nga? Ñi dégg tubaab dëggantaan ne ci seeni bureau am jot sax yow fi mu ne nii mooy loolu. Allo? Oui. Bàyyi ko mu ñëw. Bàyyi ko ma soog a dem ci clip boobu. Allo?
Allo, oui.
Oui, ma chérie.
Ça va?
Te ma gaaw teral la balaa muy dagg comme tey dagg xew.
Waa, gaaw.
Waaw, foo ñuy woowee nii?
Sacré-Cœur.
Mus ngaa xuus ci ndox?
Waa.
Yow en général looy xuusee ndox, sër wala baa?
Baa.
Baa.
Waaw.
Kon yow comme baa ngay xuusee, baal ñu may la 3000.
Ok.
Waaw, ndax xam nga xuusee sër a xuusee baa bokkul, ndax sër da ngay ogosu lu ne nga di ko def, sa yëf di tëmb ci ndox mi, mais comme baa la moom yow da ngay bokk sa bopp rek di dem. May naa la 15 000.
Ok, merci.
Ay ca arrière, damay bañ mu dagg, jox ma keneen gaaw. Su ma deful nii rek téléphone bi, réseau bi tey dafa mel ne yaa ma ah dafa occupé. D'accord, jox ma keneen. Allo? Ñu dem nag jox ko ki nga xam ni mooy Binta Mbaw, maa ngi ñuy seetaan depuis Italie. Marie Niass ma ngay apprécier moom, macha Allah, elle est trop gentille, c'est ma maman préférée. Marie Niass jarbaatu Abdou Samad, kooku mooy sëtu maam, maa ngi moom ñoo bokk maam, ak Tamsir Niass ak Mimi chérie Tamsir depuis France. Ay ca di ko jox nag de xujj xumma, kooku nag nguuda ak yëmm la, moo tax meññeef bi baax, macha Allah, ñaari gor la ba pare maam maa gànn biraan di maamam borom ngalik. Kon day xujo ñu ngi la koy jox Zeyna madame Seck chérie Ali Seck, xale bi démb la woon anniversaire mariage am, di ko ñaanal suñ borom bàyyi ko ak borom këram, ñu def ay at yu baree bari, ay téeméeri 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 at, parce que nee naa la ñoom ñaar dañu nobante. Bu leen Yàlla musalee ci cat, dàq leen seytaane rek, sëy ba dana neex, ndax naaru maam lii sa bi sëy rek la xam. Kon Zeyna, happy birthday, loo dund doyul, yàlla na Yàlla def jàmm ci sëy bi. Di ko ñaanal tamit ki nga xam ne mooy ay samank doomu ndayam, Séri Ñanko Cissé, Fatou Ñanko, Fatou Ñanko Poté, yow itamit ñu ngi la koy ñaanal, yow jeeg bu baax nga, yow itamit di ko wax ñaanal Marie Cissé, di ñaanal Marie Cissé moom itamit, naaru Ñanko Cissé boobu, naaru Mangom Cissé boobu, Yàlla bàyyi ko fi ba ca kanam a kanam ak jëkkëram ak ay njabootam. Moom jëkkër ji coof la nag, gaynde la, xam naa dinaa dugg léegi Sweden def attaquant. Allo? Bàyyi ko mu ñëw. Allo? Ay ca bu fekkee dafa yéex rek jox ma Thione Seck bi ak Youssou Ndour bi, ma bégal sama bopp, doog a ñëw nag ci Jaliba Kouyaté bi. Tey nag damay bégal waa Gambie. Allo? Waaw, bàyyi ko mu ñëw nga soog ma jox Youssou Ndour bi. Merci beaucoup Amélia, nee naa la bu kanam gi yanjee rek moom la. Souvent nag xam nga ma yàqamti ba bombal ko sama bopp, bu ma ñëwee fataaya laay nurool. Moo tax tey macha Allah gis ngeen ma ni ma pobee. Merci beaucoup Amélia, merci beaucoup Cynthia, merci beaucoup Moussou. Allo, ki ci ligne bi?
Ah.
Oui ma chérie.
Ah, sañse bi macha Allah.
Ah, yow da nga apprécier.
Make-up bi toog na.
Merci.
Macha Allah.
Wax ci man ak question yi bu la gënal, yaay xool da nga bëgg apprécier wala Ah.
Yow noo defee baax na. Waaw.
Mës nga xuus ci ndox?
Ci laa dëkk nag, Kër Massar laa dëkk.
Ah, sa première année bi nga njëkkee dugg ci ndox fan la woon?
Kër Massar.
Kër Massar. Mën nga ñoo wax période bi ak kañ la woon ak ban tam la taw la woon, ñu may la léegi 100 000.
Waa, 2017 la woon de, ba may njëkk a tuxu si Kër Massar.
Xanaa yow xale nga?
Jóge ah.
Ah, ba ngay njëkk a tuxu si.
Ba may njëkk a tuxu si Kër Massar.
Waaw.
Jóge Medina ñu tuxu si Kër Massar. Waa, ci laa xuus ci ndox nag.
Taw bi ban heure la woon?
Taw bi est nekk ay 5 heures, damaa wàccoon liggéey ñëw yem ci taw bi.
Ah, ba ngay xuus loo xuusee, baa wala sër?
Non, tubéy la ma fekkoon ma sol nag, super sang la ma fekkoon ma sol, ci laa xuusee.
Ah, da nga relever wala da nga bàyyi mu dugg ak moom ci ndox mi?
Dama ko relever, téye bale ni sama loxo.
Nga bokk sa yëf, nga bokk sa bopp.
Billaay billaay yow.
Di pant di dem.
Billaay nag yombi rek.
Ah, yow sarab nangu na xuus ci ndox.
Waaw, léegi moom miis naa ko moom, xam nga Kër Massar moom moo fa dëkkee di nga miis xuus ci ndox moom, na assainissement yi mooy loolu.
Man xam naa li ma lay nettali, man xuus ci ndox da ngay bàyyi ba toog, ndax bu ma la ko nettalee sa crédit jeex te doo encaissé.
Baadu.
Waaw, ayca, noo gisee yow fajar gii ñuy ànd ak yéen di leen bégal?
Kontante wax fa dëgg neex Yàlla, yaa Pape Cheikh seen duo macha Allah.
Léegi noo fii Pape nekkatu fi, del wax yaak Ami.
D'accord, yaa ak Ami kon bokk.
Pape dafa dem fi mu ne benn concours la ko patron ba dugal ci yooyu lay préparé pour defi concours am fi mu ne amee fi ne, dégg nga. Mën nga dugg nag du nuyu Pape, mais dootul maag Pape, man la Ami.
D'accord, amul problème, neex na moom macha Allah.
Ba nga nuyu sa quatre xarit wala sa famille, quatre personnes, ma soog laa jox sama enveloppe.
Waaw, maa ngi nuyu sama copine Anta Degen bi anniversaire tey.
Waaw, ñu nu mu tudd, ñu souhaité ko happy birthday.
Anta Degen Ndiaye.
Aïda Degen.
Anta Degen.
Anta Degen Ndiaye, joyeux anniversaire de la part
de Bébé Diagne.
De la part de Bébé Diagne. Ah, loo dundu doyul, Aïda Degen. Aïcha, ak kan?
Ak Aram Diagne.
Ak Aram Diagne.
Sama cousine. Waaw. Ak Aminata Ba.
Ak Aminata Ba, moom it ñu ngi koy nuyu.
Waaw, ak soda.
Ak soda. Ay ca may leen ko enveloppe bu benn loxo ci, jël leen ko gaaw, jël leen ko, di kontaan ci waa Kër Massar yëpp. Gis nga Petit, Petit, yow mës nga xuus ndox? Ay fan nga la dalee? Mais mbedd wala seen kër wala? Man xam nga fu ma doon xuusee ndox, doomu ko du ma ko waxee doom, suñ biir néeg laa daan xuusee. Yow xamoo inondation. Xoolal, bëgg a aj di wàcc lal bi, wàcc ci ndox mi, bëgg a dem ci toilette yi di wàcc, di dem di wàcc ci ndox mi. Man li ma xuus, est-ce que ñii di ma woo xuus nañ ko? Man damay xuusee ci néeg bi, génn ci perron bi di xuus, dem ci kër gi, digg kër gi di xuus, génn ci mbedd mi di xuus. Xanaa man xuuseur laa. Man xuus rek laa daan def. Non, li may wax waa Kaolack xam nañ ko, suñu waa koñ bu saan xam nañ li may wax. Non, man xuus dama daan xuus sama xala. Xam nga ñaari baaraam yi dend yu mag yi, supporté wu ma woon nawet man, ndax bu nawet amee, même bu ma génnul, damay am ay genre piccantaan yooyu di xew. Ah, man sama ñaari baaraam yi, saa yu nawet ñëwee dama koy pare, day teel a xar nii. Damay am arbis, moo tax ma xam feebaru nawet yi, ay putantaan, ay arbis, ay palu. Non, man xuuseur laa, xuus rek laa doon def, barki Serigne Touba. Moo tax maa ngi seetaan benn commentaire, xale bi naan bu Yàlla nee waaw léppay changé, barki Cheikhul Khadim. Mais nag dafa waroon fekk sam maam, kon dina gën a neex ci man, barki Cheikh Béthio Thioune lay. Àddina ndekete lépp du neexandoo. Ay ca jox ñu ki ci ligne bi, waaye téyel ma ki ci ligne bi, ma dem ci Youssou Ndour bi ñëw 2 minutes. Di nuyu nag waa koñ ba, waa Kaolack, ñoom ñëpp, ñoom Tamarem Sène, famille Kër Pa Seck yi, que ñoom mère Adama Diop, ñoom Ndey Fall, di nuyu ñoom yaa Maguette, ñoom mère Kumba Ba, ah koñ bi yëpp daal, ku lim juum, waa kër Tamarem Sène, waa kër mère Kumba Gueye Fall, ñoom ta Biigé, sama tata yi fa nekk, ñoom ta Pende Dieng, ah ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu, bàyyiwuma kenn, ndax ñoom ñoo ma yar ci koñ bi, nekk sama ay tante nag, macha Allah. Moo tax maa ngi leen di jox Youssou Ndour bi Bercy ba mu invité ki nga xam ne mooy le grand artiste Thione Seck. Ay ca ñu dem ci Youssou Ndour bi, man Thione laa bëgg sama xol, barke Serigne Touba. Ay ca loo ko yokk doy. Waaye yéen tamit, yéen ñu toog ci seen kër, ku ne Thione yàlla na gudd fan, yàlla nga gudd fan. Waaye Youssou mi Yàlla baaxal, yàlla na ko fi Yàlla bàyyi. Suñ borom du juum. Réew il faut que muy am phénomène, nan ko nangu. Du ñëpp la Yàlla mën a jiital. Barki Serigne Touba, ba ci kër ca taaw day juddu, ki ciy topp topp ci caat ñëw gën a yaatu, suñ borom na ko yow laay jiital. Waaye yow nag kuy xeex ak Yàlla foo koy gisee? Xanaa ngay door objet suñ borom yi rek, loo romb tulli ko, Yàllaa ko defar. Ndaw xeex ba dee, tulli kër, su mi yëre xotti koo dëjël mbëkk ay matériel Yàlla da nga bëgg a defanteel. Ndeysaan Yuusu, Yàlla na ko Yàlla bàyyi ci suñu kanam, barki Serigne Touba. Nee naa ndeysaan, xam nga wéradi dina la dugal ci lu ne. Nit ñi dafa am ñu desee wér nag, du caaxaan, ndax lii mu def, toog ak nawleem ne ko sama mag ji coon it di ku baax, ku ñàkki ñaan, ndax bu soxoroon du dem daan ko, waaye booy du ma dem, day gën a dox kon. Ndax coon nag macha Allah, xam naa ne Youssou moom Bercy da koy remplir ba mu fees, waaye ña taxaw ñëpp ba amuñ place, coono leen indi. Te Bercy bi yow it, ay yow it tamit noonu wax li fi ne rek, ay ndaanaa na fi ne. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm yéen grand yi. Wuy ma, mooy woo leen ma nag, man yi may def yëpp damay bëgg après ku ma ci woo, bëgguma ku ma gërëm, dee leen ma xollil may dox. Ay te dañuy jël ki ci téléphone bi daal di dem vite fait ci Jaliba Kouyaté, ndaxte man damaa bëri ay mbokk, ndax du ma ne xarit, man tàmmuma di xaritoo, xaw ma ko, ah j'ai pas de copine ni copain. Man li ma xam mooy ànd ak nit, échange teeg moom, ma wóolu la, nga wóolu ma, ñu ànd. Moo tax Gambie dama leen a wóolu. Ma am fa nag ñoo xam ne defal nañ ma lu ma sama yaay defalul, ndax macha Allah, ku ci mel ni Lisa Mambouré, ku ci mel ni anti Mam Fatou, ku ci mel ni anti Aminata, ah ñoom kulim juum, ñoom jànke Lisa bu Gambie noonu, ñoom ay naaru yaay jabu lañ. Dama leen di bàyyeeg suñ borom. Moo tax Jaliba Kouyaté bi dama leen koy jox, ah yaayu Jeena ba Njaay, yaayu Maam Samba, yaayu Njéeme mu ndaw. Nee naa ko anti Lisa, boo fi naree ñaaw ma xaru, munoo ñaaw naaru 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 mère Jabu depuis Gambia. Moo tax képp ku nekk diwaanu Gambie, yaa xam yaa ngi America, yaa xam yaa ngi Angleterre, yaa xam yaa ngi Norvège, yaa xam yaa ngi Sweden, fépp foo mënti di nekk ba pare di doomu Gambia, affaire bi Gambie Sénégambia la. Moo tax dama leen di jox Jaliba bi. Ay ca Alaaji Malick, bu fekkee ne Jaliba bi pare na rek, man it ma nuyu ci fii waa Sénégal, ku ci mel ni Ndeye Maré, madame Cissé, di ci nuyu Aji Awa.
Di ci nuyu ki nga xamante ne mooy Rabia Séri Papa Samba, moom dafa nopp jëkkëram, macha Allah, jëkkër jaa ngay préparé, defe naa côté Châtelet la wala Opéra, salon boo xam ne comme suite. Pape Samba moom nee naa ko loo def mu gën ndax da ngaa xam lu baax. Kooku mooy série Rabi. Di ci nuyu nag ki nga xamante ne nii macha Allah mooy Ndey Xujja Xumma, moom dafa bëgg waa Gambie. Man nee naa ko sax Gambien ngay nuroo, il faut que ma yóbbu ko Gambie, moom musu fa dem. Kani Gueye, Papa Gueye xaar duñu ko fàtte, Aram Wañ mu bel duñu ko fàtte, madame Diassé depuis Scat Urbam, Amina Diassé, madame Thiam depuis Cité Port, Ñanko Cissé ak soxnaam duñ ko fàtte, Bourguel yaayu Garmi ak Abis duñ ko fàtte. Waaye ajiloo dama koy may ci Jaliba bi ndax moom dafa bëgg Jaliba Kuyaate. Cynthia, madame Sankare, yow bu ma la mënta yóbbu Mali rek, Gambie laa lay yóbbu, moo tax ñu ànd. Waaw, ayca ci Jaliba bi dama ciy souhaiter anniversaire maam Kumbalaay Ndoy de la part de Chérifa depuis Yoff Layeen. Kon waa Yoff yëpp ñu ngi leen di ziar, di leen ñaanal, di sàkku ci yéen ñaar, yal na seen jàmm yokku. Jox ma anniversaire u Vieux Diouf bi le temps que may dugg di génnaat. Alaaji Malick, lu la neex def ko ci Jaliba bi, dee ma def nii, dee ma zoom, di ma sinap, di ma varaj. Waaw, mais na may vuruj varaj, mais dee leen ma def nii vuruj varaj. Ah, Sassoum, joyeux anniversaire à Mama Sassoum Faye, longue vie de santé de la part de ton papa, de la part de ton papa et de ta mère Dieyna Gadio. Kon sa yaay ak sa papa ñoo lay wax nga dund ba doyal, ah loo dund doyul. Sassoum Faye, ah de la part de ton papa et de ta mère, loo dund doyul. Dieyna Gadio mooy yaay ji, papa mooy Amadou Faye. Kon dundal ba doyal. Ay ca ñu dem ci beneen bi, ñi ngi nuyu ku tudd Nafi Ndiaye, yaayu Maam Cheikh Diouf depuis Kaolack. Nafi Ndiaye, yaayu Maam Cheikh Diouf depuis Kaolack, de la part de Baye photographe GFM. Ay ca defe naa yooyu yëpp jeex na, dañuy dem nag remercier ki nga xam ni moom moo ñu maquillage woon, Alaaji Malick. Defe naa numéro Amélia bi, borom institut Amel Beauté, numéro téléphone am mi ngi foofu noonu ci régie bi. Bu fekkee jàppandi na rek, pare naa bala ma tàggatoo. Bu leen fàtte na yére bi tamit nag ki ma ko ñawal, ku ci bëgg du prêt à porter, c'est Mody Gueye héritage, borom héritage couture. Tunique la bu jaar yoon, dafa tombé ba ci suuf jili. Ki ne ci régie bi nag génne li ci suuf yëpp. Ah, comme ñoom il faut ngay wax apulaay la. Ok, man bu yéexee rek damay teel a wax. Waaw, mu ngi noonu. Merci beaucoup Modou Gueye, parce que ku lay defal lu baax nag dafa bëgg ñu koy wax. Merci beaucoup Modou Gueye héritage. Numéro téléphone Amel institut Amel Beauté mi ngi noonu di jàll. Ah mach ah waaw, Amel Beauté mi ngi nii, Amina Poté make-up, coiffure, soin de visage par Amel Beauté. Nee naa la li muy def bari na te décembre ngeen di gën a xam. Fi mu ne nii maa ngi fa bàyyi xale yu am classe, ñi am mariage, ñi am ngénte. Am na ci koo xam ne dane moom dafa am invitation ci benn bureau kese. Ma ne ko jar na ko, mu ne yooyu pastel yu jub jaral na ma ko. Wax na dëgg, am na ñoo xam ne petit boo leen di seeti rendez-vous bi da nga koy teel a xam, teel a dem ci Amel mu vuruj varaj la, nga mën a vuruj mu leer. Amoo koo fa bëgg a yóbbu, du ay affaire ñaareel moom takk ko kenn yow. Ah, am nga xarit boo fa bëgg, amul kenn ku lay seet si koo bëgg moom ak yow. Aïcha, merci beaucoup Amel Beauté, kontaan nañ ci musu ñoom Cynthia, xale ya fa nekk di ay professionnel, waaye kenn du seen patron boobu nga xam ne nee naa ko Amel, yow tëddal nga nelaw, boo xëyul gontoo sax Yàlla teral la, ndax ku bëgg say nit, bëgg say mbokk, respecté say waajur, fonk sa doom, di sonn ci moom, suñ borom du la bàyyi. Te moom macha Allah, elle est gentille, généreuse, moo tax dañ naan ko Alaaji Malick. Viviane bi nga tegoon démb, Barack Obama xawma Adama boobu ngay tëjee ndax moom moo ko bëgg. Ay ca kon 77 la 544 28 78. Ñu dem nag may Amel Viviane boobule moom ak waa salon bi yëpp. Merci beaucoup Petit Ndoye chérie.
Su kër doon école aw
Wàññil wàññil. Waaw, bii neex na lool, bii sax man dinaa commencé di ko get, neex na ah. Ba pare Viviane da ci wax ay jaar jaar jaaram, wax ci ni nit war a dundee, bañ a xaddi, bañ a découragé. Mais yooyu yëpp on va parlera peut-être lundi inchallah wala samedi prochain. Ay ca merci beaucoup Amel, jox nañ la Viviane bi, waaye dañ koy jox Petit Ndoye, chérie madame Ndoye depuis Italie. Petit, merci beaucoup. Jili borom Bagdad, xale bi ngeen àndal nu mu tudd?
Soukeyna, merci beaucoup de la part de Djili nga dendal tey. Merci beaucoup Vieux Diouf, ma nga ca réalisation bi. Ah, ki nekk ci réalisation bi Vieux Diouf la ak Apulaay sama doom joojule. Ah, waaye mention spéciale ci El Hadji Malick Séri Kumba, madame Ndiaye. Ah, merci beaucoup toog mu sëñ Fallou togg jën, doyen, merci yow tamit ci xool bi ñu xool. Merci beaucoup togg jën, waaye merci beaucoup ak kan ku ne ci ginnaaw jeex na, Tanor Mbub. Ay ca kon na Viviane bi dem. Yéen ñi ñu doon seetaan, merci beaucoup, à samedi incha Allahu rabbi. Xam ngeen émission boobu nga xam ne émission bu rëy la. Am naa nag invité de marque samedi 16h pile incha Allah ci Télévision Futurs Médias. Bu la neexee tëjee Viviane bi, ñu dem xooli leen ci kër gi. Yaa ko tere naa, let's go.